Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi sayyidina imaamillahi mahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Gannaaw ba nu sante Yàlla, di muslu ci seytaane, di julli ci sangub sang yi Seydina Limaamu, di ñaan Yàlla yokki kay leere ki njéggal, yaatal ak ram moom, taas ñu ci barkeem ak njabootam gépp, te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi. Di ñaanal bépp néewub islaam, xaasatan saxaaba Seydina Limaamu ya ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ci jiital sunub sang, di sunub xalifa Seydi Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione ak njabootam gépp, te imaam Muhammadul Basir nekk ci bopp bi, Seydi Muhammadul Amin, Seydi Maam Libaas, Seydi Maam Muxtaar, Seydi Maam Alasaan ak soxna ya ak képp kuy wuyoo laay ak mboolem jullit. Di ñaan Yàlla ku tawat Yàlla na sa borom ba fëgg sa bopp, képp ku nekk ci tiis Yàlla na sama borom ba teggil la ko, ku nekk ci xat-xat Yàlla dimbali la ba nga génn ca ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di ndokkeel jullit ñépp nag ci at mu bees bi nga xamante ni dugg nañ ci, di ñaan Yàlla def ko atum naataange, def ko atum xéewal. Lépp loo xamante ni juum nan ko ci at mële, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Lépp loo xamante ni def nañ ko ci yiw, Yàlla na ko sama borom ba nangu, te bu ko nangoo Yàlla na ko ful, Yàlla bu mu doon sunu mujjanteelu at. Tey nag sunu taarix dañu koy def spécial waajal ziyaaru Ngejjaga. Ala kulli xaalin, Ngejjaga buñ ko dee wax, bërëb la boo xamante ni keroog Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba mu gàddaayee fa la làqu 3 fan. Ngejjaga nag kenn mënul wax taarixam te waxoo gàddaayuk Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Limaamu nag gàddaayam amoon na sabab, muy keroog bi nga xamante ni jóg nañ kalaame ka ñële nga xamante ni mooy tubaab ya, ba tubaab ya ñëw songa si ko. Sa bés ba mu jëflanteeg ñoom ba jàpp général ba yékki ba sa kaw dóor ci suuf, mu daal di génn àdduna, sang bi daal di koy dekkal ni ka noonab Yàlla du dee si suufas Yàlla. Sa guddi googa nag sa la Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam daal di gàddaay. Gàddaay googu nag ban bés la tombeloon? Sunu maam Baay Ablaay Sylla wax nanu ko sa xusnul jawaab ni bi yawmi zain wa kaafin kaanat hijratuhu ba'da al-isaa'i bi sehri zil uqdaati. Baay Ablaay Sylla nee na bi yawmi zain, nee na sa bésub zain, za mooy ka mooy 7, wa kaafin kaaf mooy 20, kon 27. Mu ni kaanat hijratuhu nekk na gàddaayam ga ba'da al-isaa'i sa gannaaw ba mu jullee lee nga xam te ne mooy geeweem ga, bi sehri zil uqdaati si weeru zul uqda, muy weeru tabaski bii ñu génn. Baay Ablaay Sylla ban at la? Mu ni bi ami jiimin, nee na sa atum 3 wa siinin muy 300, baxda alfun muy 1000, kon muy 1303 fii taarixi hijrati ahla makka sayaat. Baay Ablaay Sylla nee na keroog nattanan ka ci atum 1303 ci gàddaayub yonent bu màgg bu tedd boobu. Seydina Limaamu nag sa guddi googa noona sala gàddaay, yemboog li ñu doon màggal muy génnuk àdduna Seydina Mandione sala tombewaat, kon guddi googu la. Keroog bi Baay Laay alayhi salaam jógee ànd ak mag ña, taarix nettali na, Baay Ablaay Sylla am na lu mu indi. Boo demee si sunu waa kër maam Cerno Sarr Coom am na lu ñu indi, waaye ala kulli xaalin taarix ixtilaaf bu ci amee day saxal ni lañuy wax dëgg la. Kon ixtilaaf bi dañuy saxal kenn ku nekk loo wax, ndax Seydina Limaamu moo toll noonu. Waaye taarix moom ixtilaaf bu ci amee ala kulli xaalin, macha allah, riwaaye bu ñëw rek day am solo ci mbir moomu noonu. Bu ko defee Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam gàddaay na, topp na guddi ga, dem na ci ay bërëb yu bari, waaye nag keroog bi nga xamante ni egg na bërëb bale nga xamante ni mooy Malika, Baay Ablaay Sylla bam ñu nettalee lale ci gàddaay gi, sunu maam Cheikh Muxtaar daal di ñuy nettali ci li nga xamante ni mooy Busraan Muhibbin. Seydina Limaamu ba mu egsee nee na waxaale Sayyid Azam wa lamma balaxa fi tilka layli mawdihu Malika. Nee na Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam nee na keroog bi nga xamante ni egg na si guddi googu fële nga xamante ni mooy Malika, mu ni nag wa huwa nekk na mawdi bërëb boo xamante ni tallu war rimaal, muy ab beeñ boo xamante ni ay montagne la def. Waaye Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam lu njëkk muy egg ci lële nga xamante ni mooy beeñ ba garabu ngejja ga nekkoon, Sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee si Siratul Muxtaar bu sunu sëriñ bind, ñu koy nuyu Sëriñ Modou Ndooy Ibnu Baay Njugo, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm xéewal. Mi ngi nu fay xamal ni Baay Laay keroog dex gi nekk ci Malika tey sës ci ngejje gi da ko xuus ànd ak mag ñi. Waaye ba mu egsee dex ga ma nga am ay jasit ak lëndëmaay ba. Seydina Limaam alayhi salaatu salaam ni mag ñi: toppaleen sama gannaaw te ngeen wax la may wax, ñuy wax la ñuy wax. Keroog jéggi nañ dex ga te tooyuñu. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal naka ka ci guddi googu moom Seydina Limaam alayhi salaatu salaam. Bi mu eggee nag fële nga xamante ni mooy montagne ba, nee na sala waxee mag ñi nag ni leen: Yàlla def na ci samay tànk ab jéng, man day mënatuma dem. Keroog sunu maam Cerno Saar Coom moo continuer di seet bërëb bi ak mag ñi nga xamante ni moom la sang bi àndaloon sa guddi googu noonu, ku mel ni tafsir Ablaye Diallo ak Cerno Saar Coom, ni ko sunu maam Cheikh Muxtaar indee, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Keroog Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam bi loolu xewee, si la maam Cerno Saar Coom nag daal di duggee sa bërëb bële nga xamante ni mooy ngejja gi, nettoyé ko, summi dara ba mu soloon ci worma, daal di koy lalal Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax démb ba yonent bi gàddaayee ba ñu duggee sax xuntama kenn inspecté wu ko, moo waral la fa xewoon xew fa ba jaan ja daal di fay génn ba màtta Ababakar. Kon fii nag maam Cerno Saar Coom xamoon loolu, ñëw ni sang bi balaa kenn di dugg moom moo fay dugg, nettoyé bërëb bi, xool xool, def fa lam fay def moom maam Cerno Saar Coom ak ay mayam. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam door a dugg ci bërëb boobu. Waaye bi ñu egsee sa bërëb ba nag si guddi ga, sa la Seydina Limaam alayhi salaatu salaam waxee mag ñi ni leen: man dey sama boroom digal na ma ci nañu woor si di rek fan yi ñu fi war a am. Salaka mag ñi ni ka sang bi ñun day bu ñu wooree lan la ñuy ndogo? Baay Laay alayhi salaam ni leen: bis bu ñu waree dog sunu koor yi rek, sama boroom alayhi salaatu subhanahu wa taala dinañu jox lële nga xamante ni moom la ñuy doge. Moo tax sunu baay Ablaay Sylla ni maswaawu Baay Laay alayhi salaam sax na fii ngejjega si bërëb bële di ngejjega ji mun ayaami ñetti fan bii. Mu ni sawmul xabibi wa ahlillahi saadaati. Mu ni Baay Laay alayhi salaam woor na ànd ak saxaabaam ñu tedd ya di woor. Ñu ko Baay Laay Sylla la leen doon dogee? Mu ni bi mut la xelmaa i fii yow may ni muftarahu, nee na doge na ndox ñaari fan. Yu si Baay Laay alayhi salaam daal leen dénk bi sabri lil jubni wal xalibaati, naan leen muñ leen rek, bis bu óoru dog jotee Yàlla dina dogal ci kàntanam, dina doge meew ma Rasulillahi doge woon démb. Sa loola nag mu ni ba lool lépp jàllee na xat aftaru jubni xalib ja bihi, nee na keroog doge nan lële nga xamante ne mooy dax ga ak meew ma. Kan ak kan ñoo ko indi? Mu ni Sampenda wa Siretaal say dil badiyaati. Mu ni loolu day kaka indi woon mooy Sampenda ak Siretaal. Sunu maam Sampenda ak Siretaal nag ban dee ñëw, ña nga jóge woon ci bërëb bale nga xamante ne mooy caaro yi di seet Seydina Limaam alayhi salaatu salaam ba sonn mënuñu kaa gis. Waaye bokk na kéemaan ya ca xew, mag ñi nee nan fii tey Sonatelu caaro yi nekk yoo secteur boobu la maam Sampenda ak Siretaal nekk, Seydina Limaamu nekk si ngejja gi di riiral dënn bi, di riiral dënn bi rek di sikkar, ñuy topp écho boobu noonu ba egg si. Nga xool tey Sonatel boobu mooy jox gaa yi réseau. Kon dara du hasard si taarixub Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak yeneen yoo xamante ni mën nañ ko cee wax. Waaye Sampenda ak Siretaal egg si nañ si tënk. Sanga bi nag wër nañ ko ñetti fan gisuñu ko, sa ñetteelu fan ba ñu daal di dog seen ak koor. Li ci yéeme mooy keroog bi maam Sampenda ak Siretaal egsee, la ñu yoroon forox na. Ba ko maam Cerno Saar Coom jëlee daal di koy xool ni ka sang bi lii day daxa forox. Baay Laay alayhi salaam ni ko jox ma, mu jox ko. Seydina Limaamu daal di koy yëngal ni ko xoolal, mu xool, mu ni ko sang bi lool day dañ na. Mu bëgg kaa suukar, amuñu luñ ko suukaree. Baay Laay jël loxo ba yëngal, baaraam ba yëngal yëngal yëngal, ni ko ñamal. Maam Cerno Caam Saar Coom ñam, ni ka sang bi lii day suukar si daxa ëpp. Seydina Limaamu alayhi salaam ni ko andiwaatal, mu jëlaat baaraamam bu tedd ba yëngal yëngal, ni ko ñamal Cerno. Maam Cerno Saar Coom daal di ñam, mu ni ko sang bi ala yemmoo. Baay Laay ni ko nañu naan. Kon loolu lépp xewoon na ca loola. Waaye bul fàtte mu keroog ba ka noon ya dëtmale, ndax tubaab ya sonal na leen. Sunu maam Cheikh Muxtaar nee na tollu woon na ca dëkk ya ko doon wër juróom-ñaari dëkk, lu su mel ni Dakar, lu su mel ni Ngor, Lu su mel ni Wakaam, lu su mel ni Yoof, lu su mel ni Caaroy, lu su mel ni Mbaaw, lu su mel ni Tëngéej. Ñoom ñëpp nag jëloon nan ñi nga xam te ne mooy seeni jeune, kenn ku nekk yor nga lu mën a rey nit ngir wër sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba la Jibril wàccee nag ni ko fii pour jàmm rek am fi, kenn ngay indi muy sa doom jële nga xamante ni mooy Seydina Mandione. Looloo tax mu ne wa inda zaka laxa tafsir wa Zeynabu Jeen maal yàq Mandione bihi xamilaati salamaam Zeynabu Jeen àndek tafsir indi ki nga xamante ne mooy sunu maam Seydina Mandione. Bàyyi laay uuf ko ni maam Njoon mii kat Yàlla rus na ko, malaaka yi rus nañ ko, nit ñu baax ñi rus nañ ko, fu mu nekk jàmm rek moo fay xew. Keroog loolu moo waral Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam lan noonu ya bëggoon ba ñu egsee manuñu ko am. Noonu yi egsi nan nag, sunu maam Cheikh Muxtaar nee na ña ngay wër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba sonn mënuñu kaa gis. Bàyyi laay dem ba yërëm leen ni maam Thierno Sarr Coom demal nga wax leen maa ngi nii ba xam man nañu si man dara. Keroog la alquran ni woon waj'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa axsaynahum fahum laa yabsuruun. Yàlla neen teg na seen si seen ak kanam ak barrière, teg seen ak ginnaaw ak barrière, daal di leen lëndëlmal seeni bët yi ba mënuñu kaa gis. Keroog xew na si ngejj ga. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mag ñi demee ba wax noon ya ni leen Seydina Limaamu nee na mi ngi nii ñëw leen ca moom, ba ñu ànd ba sa tubaab ba. Keroog ba ñu egsee am ku jug sa mbooloo ma ni ana Limaamu, ñu ni mi ngi nii, mu ni rey leen. Bàyyi laay ni ku wax loolu kan la, ñu ni ko sëriñ diw. Mu ni ka du sëriñ diw, ndax sëriñ diw kat talu ka, ndax ma borom wan na ma ka ma nga xaaw, maanaam ma nga kaalawu ndax bëñ buy metti. Mu ni seytaane la, daan na fi ñëw daan jëflanteeg gaayu Yàlla yi, waaye masu see am ndam. Ba loolu lépp weesoo nag am kenn sa mag ña ku jug ni Limaamu dey moo ñu gën, way juróom wu jigéen moo gën sunuy way jur yu jigéen. Seydina Limaamu ni ko budda kay, loolu nga wax dey dëgg la, yow de xaw ma kan, waaye sama way jur moo gën sa way jur, ndax sama baay sa way jur la njëkk a jël, xam ni manu see am Limaamu, mu daal di koy bàyyi. Cheikh Muxtaar nee na bàyyi laay tontuwu leen ngir ñàkk kersa, waaye daf leen doon tontu ngir wan leen ni ragaluma leen. Bi loolu lépp weesoo, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam keroog war na noo julli nag. Bàyyi laay keroog ma ngay jàpp, mag ñi ne ndax Yàlla ñu gis li nga xamante ni mooy boppam bi muy nëbbu, ndax kat moom am na njabar bu mu jël def ko ci bopp bi, ndax booba lébu yi daan nan sox béjjin ëwee ko morsa bu xonk daan ko takk seen bopp yi, lu la wax rek waaw ngay wax, ñëpp yaakaar ni bàyyi laay loolu la def. Bi bàyyi laay jàppoo ba egg si bopp ba, lébu yi ni alhamdulilah ndax ñu gis ko. Sallallahu alayhi wa sallam keroog la kéwél ga fëx, gaa ya daw. Am na beneen riwaayaat bu andi beneen xeetu rabu àll, waaye buñ ca egsee sa siratul Muxtaar incha allah dinañ ko génne. Waaye ala kulli xaalin keroog ba rabu àll boobu génnee, mag ña toppa nan ko ba bàyyi Seydina Limaamu, ba ñu wàññee ko fekk nan ko mu jàpp ba bay sant, jëlaat kaalam nga defar ko ba kenn gisul boppam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Mu des nag julli. Seydina Limaamu ni leen man day da ngeen ma jàpp seen ak prisonnier la, kon nag jiite leen ma ñu julli. Am ko ni ah ay ku daraja tax nga taxaw si kanamu Seydina Limaamu naan danga koy jiite, boo sëggee doo siggi. Seydina Limaamu sa xel mu dal ma daal di taxaw jiite leen, ba ñu paree mu daal di ànd ak ñoom ba sa ñële nga xamante ni mooy tubaab ya. Kon histoire ngejj ga ñetti fan yu riis la, ñetti fan la yoo xamante ni li mag ñi wax mooy sippikaayu tiis yi. Keroog foofu la Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam yenne kook yenam, ndax bokk na ca wax yëfa ëpp importance nit ki war ko bàyyi xel ci ngejj gi, mooy bi mu egsee si bërëb bi rek Yàlla jéng na ko def ko li nga xamante ni mooy charful manduur, jéng ay tànkam, mënatul dem gauche, mënatul dem droite, mënatul avancer, mënatul arrière. Kon dalay jàngal ni bërëb la boo xamante ni ko fa egg rek war ngaa dal, war ngaa teey, war ngaa xam fan nga ñëw ngir topp jeexitu xayru xalqilaay Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy malika tur wi Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam li tax mu jox ko ko. Bi mu egsee dafa ni maam Thierno Sarr Coom, bërëb bii dey li ko daggee fii ba fa sama xabru di ne muy Yoof, mu ni ko fii la Yàlla di tàllal yawmal xiyaam di attee jàmm ñi.
Mu ni géej gi akama niroog jahannama te muy moom bu ëllëgee moom rek la Yàlla di taal mu doon sawara. Mu ni ko fii nag mooy maliki yawmi diin, kon turu malika bi loolu lay firi. Bokk na ca itam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam keroog yërmandeem ga nam ka feeñalee, doontele ay noonam ñoo ko wër, gaa yi bëgg kaa rey, waaye nag la mu waxoon rek mu ni tawakkaltu alallah wa kafa billahi wakila. Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam léppam da ko jëloon jox ko Yàlla, te ku jox say mbir Yàlla doo tiit, doo jàq, lu mu metti metti situation mu mën ci demee dañ ciy génn. Kon nanu lim nu woo nan ko ci uyu, mooy ñu jël suñu mbir yëpp jébbal ko Yàlla. Loolu boo ko defee amul dara lu nekk ci àdduna lu lay mën a lor, ndax in yansurukumullahu fala haaliba lakum, Yàlla nee na ku ma dimbali kenn du la gañe, te yow koo songa gañe ko. Kon nañu jël suñu lépp jox ko Yàlla. Yàlla nag ku wéeru ci moom doo bëri jàmbat, Yàlla ku wéeru ci moom da ngay muñ, Yàlla ku wéeru ci moom da ngay saxoo di sant ak di nangu ay dogalam. Kon gaay Malika leçon yin ci mën a tiire ay leçon yu dul jeex la, waaye nag dañ koy yemale foofu ba baneen yoon ñu gën koo yaatal incha allah. Di ñaan Yàlla fekke ka talka te Yàlla defal ñu ci xéewal, di ci ndokkeel waa Malika yépp, waaye nag di lancer si képp koo xam te ni dégg na audio bi. Maa ngi gis ñi ngi tas message bi nga xamante ni muy tiis bi dal ci waa daayira Kër Massar, di leen masaw, Yàlla na Yàlla saafara leen loolu dal seen kaw. Waaye nag partage message yi baax na de, waaye su ma sañoon kenn ku nekk au moins sax nga jéem see def benn 100, ndax ñi partage message yépp kenn ku ne bu ci defoon 100 amaana dana doon ay millions yoo xamante ne dina leen ci mën a yëkki. Kon nag ñi ngi tàllal loxo ñépp, numéro yi dugal nañ ko, nan ci participer, ndax képp koo xamante ni def nga lu baax wax dëgg Yàlla ba dimbali nit ba sauver kenn nit, Yàlla nee na mel na ni sauver nga jullit ñëpp. Yàlla na Yàlla yokki leeri Baay Abdullah, yokki leeri Baay Njugandoo, yeeg mag ña nga xamante ni ñi ngi doon sonn ci xam-xam, yàggal fi sunub xalifa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi rabbil alamin.